Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ne nii ay yéenay saxoo di seetaan suñu chaîne bi di Sénégal 7. Comme ni ñu koy defee nag saa su ne, tey ñoo ngi am mbégte jàkkaarloo ko xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xamante ne nii moo jóge ba Bambey ñëw seet si ñu. Kooku nag du kenn ku dul Wally 2. Ñaari Wally 2 moo am nag, mais moom nee na mooy original bi. Duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo ko internet yi balaa ñuy tàmbale. Wally 2, ñoo ngi lay nuyu.
Ah, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, maa ngi siyaar. Ah, di siyaar Soxna Jaara xam ñuy dalal fii si Sénégal 7. Ah, ñoo ngi leen di fay, di fay Sénégal. Ah, di nuyu aussi waa Bambey, fa ma jógee. Waa Bambey taax, Bambey séréer. Maa ngi leen di siyaar ak waa Kër Massar. Jaay ko tubéy ñoom ñëpp ak jaay ko tisi, tatoueur yi, ñoom ñëpp maa leen siyaar.
Macha Allah. Wally 2, comme niñ ko waxee, mais ñaari Wally 2 moo am. Yow nga ñëw dëggal sa bopp, nee naa yaay original bi. Lan nga ñu mën a wax ci loolu tamit?
Ah waaw.
Mais Wally 2 bee lañ gën a xam, mais yow.
Ah, mais Sénégal ñëpp xam, waa Bambey xam na ne man maay Wally original bi, Wally 2. Man ba may naan doon Wally boobu depuis 2007 la, 2017 ba léegi. Te aussi maa fa boo ne prouvé ba saa waay ñemee ne mooy Wally 2. Nekk naa fa di wane, di prouvé, di xuus di jàll, lu ne ñu ma koy wax. Ba ma xuus di jàll ba yegg si fii. Tey mu ñëw un bon jour, ma ñëw jógee, xam nga dama doon jàng, élève laa woon. Ma bàyyi nag ñëw Kër Massar di jaay ay tubéy rek, xam nga, 10 ans. Moom mu ñëw ne mooy di def yëfu dof quoi, naan mooy moom mooy Wally 2 quoi. Xam Non.
nga deful yëfu dof, dafa mën a way. Bu ko soxoree.
Kooku bu yuuxoo nga tiit yow.
Yow yaa ko dàq way.
Waay waay, dama di moroomam, kooku yuuxoo nga tiit yow.
Yuuxul ma xool. Bu dee yaa ko dàq way, yuuxul ma xool.
Eh yow bi.
Yow yuuxul ma xool. Bu dee yaa ko dàq way, internet yi nañ ci wax lu leer.
Nañ ci xam dara, damaa bëgg ñëpp déglu. Waaw.
Yuuxul ma xool.
Maa ko mën.
Neel neel dara rek yow ma xool.
Maa ko gën a nuroo Wally. Xam nga maa ko dàq voix.
Déggal lii.
Waaw, gën nga am cas.
Waaw, yuuxul ma xool.
Waaw. Borom kër mën naa ne yow yaa di genn mbaax bu li gaaw a sëngeem. Borom kër li ngay daj si njaboot rek a ko warar.
Ndeysaan.
Liggéey ngam liggéeyoo, dépasse bi du la waaj, mel ni mbër mu ñàkk jom te saa boo xëyee yeewu jàkkaarloog ñoom mu wóor. Borom kër gi ey yaaw waaw waaw. Borom kër.
Ndeysaan, macha Allah. Mais ba tey gëw ma ne yaa dàq way Wally bee de.
Ah, dégg nga.
Mais la moo tax yow boobu ba léegi yow fësaloo sa bopp? Nga bàyyi ba moom mu dëggal boppam, fësal boppam, yow ngay door a génn tamit.
Non, xam nga lu ne chaque chose à son temps.
Ok.
Xam nga boobu maa ngi nekk élève, bi may nekk élève di toj Fosco yu Bambey, moom mu ngi fa. Xam nga Fosco yi maa ngi ko doon toj, xam nga ñi di ma invité anniversaire ak fu ne. May dem même que Massar bi fii kii di ñëw, Keba Seck. Première partie man si laa bokkoon.
Ok.
Waaw, bi may ñëw Kër Massar.
Macha Allah.
Mais boobu élève laa woon, te aussi tamit parents yi bëgg ñu woon ma xam nga fës. Moo taxoon ma doon nëbbatu. Mais nag moo tax ma ne instant bi nag jot na, jot na, luy jot jot na.
Ban classe nga bàyyee?
Man terminal.
Terminal nga bàyyi, am nga bac?
Non, daaw nag def naa ma deuxième tour, gars yi téye ma deuxième tour.
Gars yi téye la, mais mënu woon a continuer jàng bi boole ko ak woy bi?
Waaw, maa ngi si kañ ba ren sax maa ngi def candidat libre. Daaw def naa ba am deuxième tour.
Macha Allah. Mais lan moo la poussé yow ba nga ñëw tey ne yow yaay Wally 2?
Ah Diarra, li ma poussé ba tey mooy Wally 2, loolu yàgg na, te aussi tamit c'est une longue histoire. Maar maar Yaasin may si biige, may si biige maar. Ajib naar nga des sundog cargaa nga lambaay. Jiñ ñëw jiñ jiñ framaren.
Macha Allah.
Xam nga tamit dafa neex bëgg. Te car macha Allah ñi ko bañoon ñëpp ñoo ko bëgg léegi. Man nekk moom ba mu neex rek ma ñëw ne maay Wally. Ba muy metti, gars yi di ko wax naan ay ngóor jigéen ak ay borom si ne ñu koy tuumaal. Xam nga mu ma doon metti lu ne, man sax doon nañ ma wax lu ne. Parce que topp bi ma koy topp. Ba si école bi man samay prof si jom boppam. Jour ba ma njëkkee def fës ko suñu école. Prof yeeg élèves yi ñëpp ma bëgg.
Ndeysaan.
La Bawal xam na ma bu baax kii Wally 2.
Man jànge naa la Bawal.
Waaw, la Bawal. Bawal laa Moussa Ngom ak Moussa Gueye.
Monsieur Ngom.
Ñoom ñëpp kenn du jaar sama tur réel. Sama am naa tur dëgg de, mais Wally rek nga mën a dégg. Am naa tur sant, am naa tur. Mais doo dégg ñu ne diw. Wally 2 ngay dégg ba si ñoom. Ñoom Moussa Faye français, ñoom ñëpp.
Xam nga, ak monsieur Mar. Xam moo yor Bambey FM. Moo nekk foofu noonu journaliste. Xam na bu baax. Waaw.
Macha Allah, mais début bi nan la demee woon sa côté?
Waaw, début moom naan tout est début est difficile. Xam nga, parce que vraiment moom metti woon na. Wax dëgg Yàlla. Parce que même ba samay étude, boo gisee li gën a gën a gën a empêché sama njàng. Marie may si Bigué Mar. Moom du ma ne moom la sax, mais li ko gën a poussé moom la, parce que man yëpp faayu waay fa faayu waa lépp laa doon def, bàyyiwuma dara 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 dara. Colin bi, waxin bi, xam nga, ak look bi, ba sama génération ñoom Mortala, xam nga, maa lay nuyu au passage, xam nga, ak ñoom Babacar transitaire, le jeune
Kon xam nga ay ñoom Mortala Sandaga ak affaire yooyu.
Xam nga, ah, ñoom ñëpp samay waale ak ñoom Cheikh Mbacke Waly, c'est mon ami. Waaw, ba mu kiyam bi mu ñëwee foofu noonu ndogo mi, man ñëwoon naa. Xam nga, ba Waly ñëw foofu ñu axalante, wante boobu noonu miinanteegun. Waaw.
Kon jot nga gis Waly?
Gis naa Waly, Non, moom dama ñëw parce que moom dafa ñëw rek dem, dafa ñëw, gars yi songoo ko.
mais bi nga ko gisee, lan la la wax?
Maar moo bëri doole. Dafa ñëw, mbow bi yëpp topp, bàyyi cant yi. Si la dugg demaat na xam ne fii mënu fee toog. Mën nuyu ko rek dem.
Benn yoon boobu nga ko mës a gis?
Benn boobu laa.
Mais boobu nga ko boobu jour boobu nga ko gisee, mënoo woon a forcer sa bopp, dëggal sa bopp?
Non, boobu noonu cant la woon te koor la, weeru koor la woon. Boobu bëgg naa bay bëgg a siif wane sama bopp. Mais boobu ñu ngi si cant gi.
Ndeysaan.
Xam nga. Mu nag yoon yamu si benn. Tànk tànk si suuf. Incha Allah maar dañuy daje.
Mais xam nga ay ñoom Cheikh Mbacke, ay ñoom Jumeau, ah, mais mënuloo fexe ba gis Waly tamit, loolu tamit doy na waar de.
Waaw, loolu incha Allah xañ na dafa jotagul, mais bëgg naa ko. Cheikh Mbacke sama waay la, Jumeau Afia sama waay. Gisoo démb bi mu wax ne ma yow laa njëkk a xam, gën a yow Waly mii laa njëkk a gën a xam, yow laa njëkk a xam. Cheikh Mbacke moom si boppam nee na Waly oji, Waly original bi. Yow la.
Kon ñoom dëggal nañ la.
Dëggal nañ ko, xam nañ ma.
Kon Waly rek a ci des.
Waly mariage moo si des.
Ok, mais lan moo la gën a marqué si Waly Seck?
Honnêtement, pour dire vrai, Waly li ma gën a ba marqué si moom mooy que moom Baye Fall la.
Ndeysaan.
Te man aussi tamit Baye Fall laa.
Ndeysaan.
Li tax ma ne man néew ma ay naan nii ay Baye Fall nii de, man Sëñ Amdi Fall mu Cheikh Abdourahmane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Mooy sama sëriñ.
Macha Allah.
Xam nga, Waly tamit nekk Baye Fall, kan mooy sëriñam? Chérif Tilala Fall. Kon man Baye Fall laa. Te Waly aussi tamit si ma wax na ko démb, dina Waly bi muy soog a door jaay na asalem ay tubay. Man bi may soog a door jaar naa Kër Massar di jaay ay tubay.
Marchand ambulant.
Kon rien n'est hasard.
Déggal loolu.
Oui.
Mais nan nga mën a boolee jaay bi ak woy bi tamit?
Waaw, parce que bañ a toog, xam nga, bañ a ñaan kenn, gëm sa bopp, parce que mariage yi foofu lay woowee ñëpp, léppam da koo fayet ba yegg si fii. Kon nag ñun, pourquoi pas ñi nga xam ne ñooy topp Waly, ñun du ñu am góorgóorlu, xam nga, jàpp si lenn. Mënuñu dara na amuñu dara, mais ku ñu jàppale ñuy dem quoi, parce que fii ku fi dem ku ne dañ laa jàppale. Maar loolu la njëkkee, moo tax ñun tamit dañ siy njëkkee def si béy suñu waar. Waaw. Te moom Baye Fall dëgg la nag. Waaw.
Mais Wally 2 yi ni mu bëree nii, nga foog ni yow sa carrière dina yomb tamit? Parce que Wally 2 yi bëri nañ, gis nañ Thiès, Mbour, ah, Bambey, Diourbel, fu nekk.
Ah waaw, vraiment, parce que du yomb, parce que course la, mais nag ñun Baye Fall dara jombuñu. Dara jombuñu. Lamp démb loolu la ma wax ne ma yow Baye Fall nga.
Ndeysaan.
Yow dara jomb la, tuxuloo, naanuloo, kenn xamul lu bon. Kon yow loo bëgg yow si yow la des.
Dëgg la.
Kon da nga koy am. Ak lang lu muy kii, man neen Bambey laa ko korog. Am na un jour Dame Ngom ba ma tëgg daaw sama concert anniversaire bi. Ñuy wax ma leen Bambey nu mu metti metti metti, bu dee artiste bu fi jàll, man Wally 2 mi ka am xamal leen jaara sama loxo bii. Ah, sama loxo bi Bambey artiste bi man lay doon incha Allah.
Ah.
Dama koy téye sama loxo ma ne Parce que tamit
Mais foo teg loolu yow? Yow ak Wally 2 beneen bi ni mu dëggalee boppam nii.
Ni mu ko dëggalee boppam, incha Allah dinaa prouver la nga xamante ne kenn dootu xool. Parce
Mais yow ak beneen Wally 2 bi, kan lañ gën a xam ci yéen ñaar?
Actuellement non, ñi ma njëkk a xam Ñi ma xam dëgg mën nañ njëkk a xam te moom.
Waxuma njëkk a xam de.
Ah.
Kan moo gën a siiw ci yéen ñaar?
Non.
Parce que ci TikTok bi moom moo gën a siiw moom. Dëgg a neex.
Waaw, si TikTok bi.
Waaw.
Waaw, si TikTok bi, mais sama diwaan Bambey ñëpp xam na ne maa ko moom.
Yow yaa fa teg Yéen ñaar xamante ngeen? Yow ak Wally
Moom am na un jour ñu woo ma, xam nga, du genre, parce que kooku noonu sama fans la, moom woo téléphone nag fii kat léegi boobu maa ngi Kër Massar. Ne ma fii est-ce que yëg nga ne am na benn Wally 2 bu nekk Bambey di la jéem a tendance. Moom dégg naa sax bu fi ne day yuuxu, gars yi di ko reetaan rek. Ne ma, mu ne ko ah bon, mu ne waaw. Après léegi mu ne xaama paas la ko, mu ngi nii. Mais ba ma ko dee dégg na dafa kii, ma ne ko waaw Fall, naka muy, yaa ngi si jàmm? Mu ne saa di kii suufal baat nii, ma ne ko ah, aar bi de dafa yaatu ndeysaan. Xuusal rek jàll, dina baax. Mais nag dafa jël la nga xamante waru ko jël.
Mooy lan? Lan la jël?
Lim jël mooy dafa ëppal, dafa ëppal.
Mais lan moo tax nga ni dafa ëppal? Mais kii ñëw tegu ci temps di woy woyam nga ne dafa ëppal.
Non, xam nga saa yi woyul dafay nekk.
Mais mu ngi woy nag.
Lu yow lu muy woy loo si mën a jàpp yow?
Woyul te instant bi moo la gën a siiw ci TikTok bi nga naan woyul.
Ay yuuxu rek nga fay dégg.
Nangul ko nag, nangul ko rek.
Non, ne wax dëgg. Ne wax dëgg, ay yuuxu nga fay dégg ak gars yi di ko jàpp kaañ 10 ans. Mais buñ toogee si orchestre bi nii, buñ toogee orchestre ñu woy, ku xam woy laa wax de. Parce que gars yi dof ñu. Fa may woyee, Njaay Loo ñëw na, mooy ëttu aar ba ñuy def seen kii ba journée ba. Njaay Loo dafa taxaw, ma taxaw, moom mu ne day woy. Bi mu woyee noonu ba pare, ñu ne woo leen Wally Oji mu ñëw woy. Ma ñëw woy lu neex, ma la ko Njaay Loo daa bëgg nga seet kan moo si Wally bi, mu ne doo moroomam. Billaahi wallaahi, barki Cheikh Ibra.
Mais la moo tax kon moom mu gën la siiw?
Non, parce que moom yëfu dof yi, parce que fii Sénégal booy def yëfu dof, gars yi dañ lay bëgg.
Kon na nga jàpp ne moom yëfu dof lay def.
Saa wérul de. Gis nga
Mais dégg naa moom dafa duggoon si gaal yi ah.
Dégg nga, xam naa daa duggoon si gaal yi, xam naa ne gars yi ni nga ko refilé noonu, xam des fois ñi dugg si gaal yi yëpp dañu am problème bopp, dañu am problème bopp de. Saa wérul de. Te njëkk na bu dul lool sax place am la jaay, mécanicien la woon de.
Waaw, non, nee na mécanicien la woon, waaw.
Mécanicien, xam nga loolu daa baax du góorgóorlu, Yàlla bu la joxe as tuut nga am sa place. Xam nga da nga saa war du sutur la ba Yàlla ñëw, mais bu yàqamti, parce que yàqamti yàqule. Parce que àdduna lépp tey la. Xam nga ak dal. Mais boo teyoon, xam nga lii yëpp da ko si fekk. Mais instant yi jaay na place am ba 10 ans amul nee nu mu ma de. Xam naa nag dafa am man jàpp ma ko nag ku tranquille, parce que man yaakaar
Mais yow yaa ngi ni bàyyi sa jàng.
Non, man li ma jaay.
Yow yaa ngi ni bàyyi sa jàng di toppandoo waal.
Non, man dama man li man dama maa ba léegi maa ngi jàng de, lu ma la wax, man ba léegi damaa déposé candidat daaw, dem naa ba deuxième tour.
Ok.
Waaw. Mu jaay place am. Loolu xam nga c'est pas yow doo ko def. Yow doo ko Non, yow xam nga yow doo jaay sa place naan da ngay def
Mais foofu la ngëm-ngëmam toll tamit. Mais moom foofu la bëgg-bëggam toll. Mais loolu du problème.
Ah, yow dafa.
Ah, foofu la, mais yow yaa ko jàppee daf, mais doful de.
Ah, ñëpp instant ñëpp.
Parce que instant bi yow mooy moom mooy sa kii concurrent, moo tax. Moom moo tax instant nga nekk fi toog di ko clash tamit.
Jàppe moo classe, parce que man dama jàpp ne sama classe la, mais sama fan si ñoo woo ne ma Wally kii bu ko jàpp sa fan sa concurrent, parce que doomu romam.
Mais jàppee nga ko Jàppee nga ko concurrent de.
Ah, Bambey ñoo ko wax. Sénégal ñoo ko wax.
Xam nga la moo tax nga jàppee ko concurrent? Parce que yow mësuñu la dégg mësu, mais ma bi nga ko gisee moom mu commencé di génn si réseaux sociaux, yow tamit ci nga commencé génn tamit di dëggal sa bopp.
Non. Ku ne da ngay Non, gëmoon naa ko, mais fi ma fenko ak waxu parents yi, xam nga waxu parents yi moom incha Allah.
Yow bu njëkk dafa mel ni gëmoo woon sa bopp tamit. Lan la parents yi doon wax?
Dañ naan continuer si te nga bàyyi sa yi ngay def.
Sa yi ngay def mooy lan? Kon kon cela veut dire que ne say parents ñoom gëmuñu ne mën nga way.
Comme ça, musique bi, musique bi. Sam non, ñoo xam ne mën naa woy parce que sam papa artiste la.
Ah.
Sam papa man artiste la.
Ok.
Sam papa tëggal na Omar Pène.
Ok, macha Allah.
Sama rakku papa, papa Modou Ndiaye, ñëpp a ngi koy dégg. Tëggal na Fatou Lawbe ak Fatou Géwal. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amin, amin, amin.
Kon man si Faramareen laa bokk, te fii ma nekk Kër Massar nii, doxoon naa ko nekk mu nekk, xam nga wax benn wax laa mooy Kéba ba mu ñëwee foofu ñu may def interview. Ma ne leen man wa mariage may si biige, man damaa bokk ak moom.
Ndeysaan, ay mbokk ngeen.
Caaxaan, Ay mbokk lan. Parce que fi ma nekk fii Kër Massar, Cheikh Seck mooy Baye Moussa Seck.
Macha Allah.
Papaam Cheikh Seck ak papaay Thione Seck. Cheikh Seck ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Macha Allah.
Cheikh Seck moom doomam bi moom la ko tuddee, Cheikh Seck.
Macha Allah.
Waaw, kon nag maag Mariasine may si bigee nekkul hasard ni ñu ngi ñu ne ñu koy naa waal da ngeen nuroo même ba si reetaan yi da ngeen nuroo 10 ans.
Reetaana ma xool.
Non, xam nga ndaw.
Mais Wally day génne làmmiñ te yow gisuma la ngay génne làmmiñ. Parfois nga wax ni macc tuñ yi daal li ne nii laa kii bi quoi, xool daal di yëngal rasta yi nii, xam nga. Feemu Wally yooyu gisuma nga def ko de.
Man boo ma gisee xam ne Mariasine may sa bigee, man moom rek laay topp.
Macha Allah.
La man dama naturel.
Macha Allah. Mais Wally Seck bi mu ñàkkee waajuram, est-ce que demoon nga jaale ci ko?
Barki Cheikh Ibrahima Fall Lamp laa mooy sama sëriñ de. Moom laa gëm. Yaayam bi mu wàññeekoo, fa laa yendu ba ngoon.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Xam nga ñetti fan nga jàpp. Ma demaat si sarax sax, ma koor bi ñëw, ma ànd ak Waly si groupe ba. Mooy convoi bi ñu defoon. Man maa ngi woon si convoi ba.
Ndeysaan.
Ba Waly di ko denc si ba naan bu kenn yeggi na ko ñi ko gën a jege jege. Mu denc waa juróom sell wa. Soxna Ajaratu. Boobu noonu maa ngi taxaw, Waly du tudd Yàlla. Xam Baay Faal la.
Ndeysaan, Baay Faal la, dëgg la.
Naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, boobu maa ngi taxaw.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw.
Mais jour boobu lan nga yëg?
Oh,
nga gisee sa idole, sa fans.
Boobu ma koy wax sama damay tuuru xiiwal sax, parce que boobu noonu am na lu ma marqué la nga xamante ne jour boobu la ma mës a marqué.
Ndeysaan.
Man bi ma gisee maar mu sol jàllaaba bu weex bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Ak njañ yi nii. Di tudd Yàlla, sama àdduna bee tukki.
Ndeysaan.
Xamatuma lu may wax ak lu may def. Boobu maa ngi tuur xéewal fi ma nekk.
Ndeysaan.
Barki Cheikh Ibra, xamatuma man na non maar mooy góor Yàlla.
Ndeysaan.
Dem jëli yaayam ba France.
Ndeysaan.
Ñëw indi ko denc ko.
Ndeysaan.
Tuuru xéewal dafa dara di tudd Yàlla. Di defal gaa yi.
Mais loolu ban leçon nga ci jàng yow? Loolu nga gis noonu.
Ah, loolu Loolu ku mu yeewal ku ne dara doot mënula tulaayee.
sa idole, sa fans.
Parce que aussi tamit dee rek mooy dëgg te Allah kuli xaal yi ñu ñëpp dañ koy fekki. Te def lu baax rek moo am solo. Te soxna Kiné Diouf CDM ñëpp ñu ngi koy wax ak jëf ju baax ju mu doon def.
Macha Allah.
Ñu ne chaque vendredi da doon def ay xéewal. Di ko yóbbu si hôpital yi ak si prison yi. Te aussi tamit en plus même néew yi nga xamante ne waxuma la ñi mu xam ne, mais ñi mu xamul sax da leen di defar ban jekk. Xam nga, yaa ngi dégg? Defar leen ba mu jekk, wut seen càngaay yi lépp, defar leen ñu seen borom wala waa morgo ba jël leen jébbal leen suñu borom.
Ndeysaan.
Kooku noonu, kooku du nit.
Ndeysaan, macha Allah.
Kooku du nit. Kooku kon jëfam rek Yàlla bu ko fayee day kontaan.
Macha Allah. Mais sénégalais yi gis ngeen critique yi, gis nga ko non? Nan ngay dundee critique yi? Sa gars yi ngi leen di critiquer, nee nañ yéen benn woy rek ngeen di ñëw bëgg ñoo rey borom kër, ngeen yuuxu ñëw ne yéen yéenay Wally 2, ñaata Wally 2 ñoo am? Mais nan ngeen di dundee critique yooyu nag?
Ah, critique yi moom, ah, nu def gars yi critiquer, parce que fii moom boo waxul da ngay ñëw, boo defee ñu wax, boo defu ñu wax. Te critique ne man nekkul man Wally 2, man nekkul ne benn woy rek la kon boo ma nee woyal benn woy damay woy benn.
Mais borom kër rek ngeen ñuy bëgg a reyee, yuuxu ko daal di déngal seen gémmiñ.
Ak jaxate laa gi.
Jaxate laa.
Lépp xam nga ak te ñu doxantoo ko, yooyu yëpp ay woy la.
Ak doxantoo ko, ñaari way yi moom sonal ngeen ñu ci torop.
Non, yow boobu mooy la man Mariasine may sa biir moom laay topp.
Waaw, woya ma doxantoo bi ma xool, woya ma doxantoo bi.
Da ngay tàcc de.
Waaw, damay tàcc, amul problème.
Na dégg ma dara.
Ah, maa ngi tàccu de.
Tàccul.
Tey ma doxantoo la, woyal.
Tey ma doxantoo la.
Ay.
Billaay tey ma kaf ak yéen.
Ndeysaan.
Tey ma doxantoo la.
Ndeysaan.
Ay jaara, tey ma doxantoo la.
Macha Allah.
Ay yaay Samba, tey ma doxantoo la.
Doxantoo moom sonal ngeen ñu ci torop. Doxantoo ak kii nu mu tudd sax, borom kër.
Borom kër.
Mais ban message ngay lancé Wally Seck?
Maar may sa biige, may sa biige maar. Maa ngi koy lancé message vraiment. Parce que aussi tamit jëf ju baax rek lañ koy seedeel. Depuis boobu ba léegi. Waa xol baa rafet, dafa baax. Te loolu mooy dëgg.
Loolu nag nekkul na moom la de, Yàlla moo ko jagleel. Ñu mel noonu, kenn ku ko bëgg a mel ku ne da ngay sonn. Wala boo ko jéemee da ngay sonn. Moom rek la mun doon. Yàlla moo ko jagleel. Ma koy lancer message aussi tamit na gën a muñ, parce que aussi tamit mu ngi dégg lu ne. Na gumba tëx lu xam li mu bëgg, lu ko papaam waxoon Thione Ballago Seck. Mu ne ko Wally c'est Wally. Wally c'est Wally. Loolu rek doy na junj. Waaw.
Macha Allah.
Te aussi yaayam da ko waxoon ne fekk tuxoo naanoo fépp fu la bëgg a dégg ak loo bëgg a am loolu di nga am.
Ndeysaan, macha Allah.
Xam loolu yombul.
Dëgg la.
Te yaayam da ko jaayante kër papaam, kër Thione.
Macha Allah.
Kon nag gën a góorgóorlu, gën a xam jeunesse bi aussi tamit, xam ñi ko bëgg. Ak ñi nga xamante ne ñooy son gën a sonn si moom tamit. Parce que vraiment comme ñun ñii, ñun genre Wally 2 yi, dañoo sonn. Ñun ne nañuy dégg.
Est-ce que doo Wally 505 000 wala 5555 yooyu? Wally yi bëri nañ de.
Dafa bëri, dafa bëri lool. Mais ñun moom gëm na suñu bopp, te aussi tamit Wally 2 bi ma ngi dégg.
Macha Allah.
Waaw, xam nga ñun moom dañoo nekk ñi nga xam dañoo oyof lool. Waaw. Leen waralu ko nag ñu Baye Fall bi jiitu si ñun.
Macha Allah. Mais lan nga bëgg ci sa carrière?
Waaw, sama carrière maa ngi si séentu fu sore sori. Parce que ni ma la ko waxee sànq, bëgg naa fépp fu nga xam ñu ngi koy dégg mariage may si biig ñoo fay dégg. Waaw. Te en plus maa ngi si def ay démarches. Sama staff bu dëgg dëggoo rek, gëm seen bopp. Lépp lu nga xamante Am naa staff.
Ah, da nga am staff? Ok, macha Allah.
Waaw, am naa groupe aussi WhatsApp. Waaw. Samay doomu mbaay ak ñi nga xamante ne bo bokkul dara sax ñoo ëpp si groupe bi. Waaw.
Mais rêvé nga jàkkaarloog Wally? Ngeen toog yéen ñaar naanandoo café.
Man loolu moo ko defoon moom, bu ma dee moom àjjana laa jëm.
Mais da nga koy wax lool ne ko Wally, man loolu rek laa bëgg.
Mais maar loolu xam na ko, maar yow rek laa bëgg, damaa ngi nii Sénégal 7. Instant jàkkaarloo rek, jàkkaarloo ko yow rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, bëgguma dara nag, ñaanuma dara, mais jàkkaarloo ko yow laa bëgg. Xam nga ñu saafante ba nga xam ne man maay Wally de Bambey, ma xam ne yow yaay Wally séeri soxna ay dara.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Donc Cheikh Mbacke Wally Doudou Faramareen, xam naa yéen dama leen di jox mission boobu rek, ngeen doxal ma ko, ngeen fexe Wally 2 Bambey nu mu jàkkaarloo ak Wally Ballago Seck. Ah, Wally 2, maa ngi lay remercier, di la jaajëfal, di la wax nga tàggatoo ak internet yi ak fans yi.
Waaw. Ah, ni may tàggatoo nag gars yi, maa ngi leen di bëggee vraiment. Cheikh Mbacke Wally moom ngay wax, moom si invité d'honneur yi lendemain Tabaski concert bi. Moom si la bokk.
Ah, da nga am concert lendemain Tabaski?
Lendemain Tabaski, yéen damaa bëgg ngeen teew fa bàyyi.
Boobu Ñun ñoo koy couvrir.
Waaw, voilà.
Loolu maa koy couvrir.
Di woo nag am di jaam yi, soppe yi, xarit yi, xam nga, ak fans yi, ak képp kuy bëggee Wally 2 Bambey, muy Bambey Siré, Bambey taax, xam nga, ba Kër Massar, ñi jaay tubay, xam nga, ak tatouage kat yi ak jaaykat yi tissu yi, xam nga, ñëpp maa ngi leen di woo, ba si yéen ñii maa leen di woo. Te aussi tamit vraiment Jaara, vraiment kontaan naa trop tey si émission bi. Parce que vraiment ku baax nga, ku te aussi tamit yow je pense que yow ñoo bokk.
Yow ñoo
Parce que Waaw, Bambey nga yoroo.
Man Bambey laa yaroo.
Kon nag yow moom, yow si nga bokk.
Macha Allah.
Waaw, di la ñaan tamit yéen ñi seen télé bi, Yàlla sa borom yokku ko.
Amiin.
Ni jumay Tuuba.
Mais da ngay tëjee dara. Waayaleel ma ci mama chéri Miki ca Bambey.
Mbaadu kii Miki.
Ah, Miki Saw. Maman bu chéri Miki Sow ca Bambey, doo ma ci doo ko tëjaaleel loolu.
Loolu mën na ne.
Ah, defal loolu nga tëjee loolu.
Yéen waram daan soppe ak am di jàmm yee.
Ndeysaan.
Si li ngeen mooy law ba tey.
Ndeysaan.
Yoon wi ma jël du yoon wi tekki, ku fi tàppale tan la yekkale waaw. Yoon wi seri mami Miki laay way.
Mama chéri Miki.
Mama seri Miki laay way. Yaa xuste kenn jàllawula.
Waaw.
Lugub ñaan fajul jaan. Wala ñaan si géej ni ko neex la yëngoo Miki seri mami. Fonk naa leen, nawloo naa leen Li may waay nalaw ba faw.
Macha Allah. Ay waay.
Ba jéggi frontière yi, waaw.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Wally 2 Bambey, ñoo ngi lay remercier, di la jaajëfal. Ah, chers internautes et amis fidèles, voilà, loolu lañ leen indiloon tey. Ñu leen di jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup.